Mbokk yi ak xarit yi, Ousmane Sonko dafa am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Benn waaye dafa ma ko envoyé, ne ma déglul lii, lu ci sa xalaat, loolu lan la? Ñu déglu Ousmane Sonko soog a ñëw faram fàcce. Je vous en prie.
Li ngeen gis bi ñu toogee ñun ba léegi 6 weer, gars yi mel ni ñu jëfur, takk rajo yi, taal télé yi, subaak ngoon wax bu bon bu ne ñu wax ko. Yàlla xam ne ñii dañoo am sens, ñii dañoo am sens. Boo gisee nag ñu jël seen lépp focaliser ko ci Ousmane Sonko, parce que dañu xam ni man duma koo xam ne sama moroom dina ma fontoo ma bàyyi la ci. Man xaw ma loolu, duma tooñ nag, man duma tooñ, kenn du ma sa dégg ni tooñ naa. Waaye nekk ak say moroom bis bu ne ñu xëy ne ñu ngi lay tooñ, nga seetaan leen ci, loolu ci ñàkk fulla la bokk, ci ñàkk fayda la bokk, te loolu mën na yàq réew. Parce que daf ci am ñoo xam ne, ngeen jégal ma ci kàddu gi, ay baadoola lañu. Bu ñu lambee mu nooy rek dootuñu arrêté, bu ñu waxee nga bàyyi dootuñu arrêté. Pastef li tax ñu résister pendant 10 ans, mënoon nañ def ni ñeneen ñi def, bàyyi gaay taxañ ñu, kon tey duñu yor réew mi. Dama ne, et je lance un appel à tous les patriotes, un appel à la mobilisation. Bu leen tooñ, bu leen saaga, bu leen xuloo, waaye ku leen xosi, xosi leen ko, ku leen mbéj, mbéj leen ko. Man li ma waxoon démb laay wax tey. Bu leen neexee ñu ne kii bëggul jàmm, waaye jàmm boo gisee États-Unis ak Russie ku nekk di moyetu moroom, xam nga lu tax? Parce que kenn ku ne xam na ni moroom am na bombe atomique, te su ma ko dóoree mun na ma ko dóor. Loolu la ñuy wax l'équilibre de la terreur.
Mbokk yi, kàddu yi de moom la ma benn mbokk envoyé, ne ma lan moo ci sa gis-gis ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, maanaam dafa woote ab fayu. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ma wax, maanaam bi Ousmane Sonko da ko tontu waale ci biir kàddu yi, parce que dane bu yaboo ñu ne ko diw buggul jàmm waaye dóor fayu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li kàddu yi di signifier. Bi mu waxee ba pare, ma ne ko pourtant dégg nga ni yow ci biir kàddu yi, man jàpp naa ni Ousmane Sonko tontu na la ci vidéo bi nga xamante ni bi moom la def, soxlawutoon nga di ma ko envoyé. Mu ne ma lan la ma tontu? Ma ne ko daf la wax ne la ku la dóor nga fay, ndax yow ku la dóor da nga koy seetaan. Mu ne ma waaye premier ministre la, ñoom ñoo yore nguur gi, wax ji waru koo wax. Ma ne ko côté boobu mooy bi nga gisee mooy ñoom ñoo yore nguur gi, waaye jëfandikoo wut nguur gi. Foofu nga waroon a xool lu tax mu yor nguur gi ba pare jëfandikoo wut nguur gi. Ma ne ko loolu loo waroon a saluer la, parce que man dama jàpp ni am na ñoo xam ne bu ñu nekkoon tey ci position bi mu nekk, dañuy jëfandikoo dooley nguur fayu. Pourtant jëfandikoo wut dooley nguur fayu. Ma ne ko lu tax xooloo ci côté boobu? Mu ne ma wax nga dëgg de. Ma ne ko am na ñoo xam ne bu doon ñoom la, dooley nguur la ñuy jëfandikoo daal dee fay, def lu gën a garaaw sax li nga xam ne moo def, mën nañ la duma, jàpp la, tëj leen. Ma ne ko gis nga ni Pastef attaqué nañ ko ci Ndakaaru, Pastef attaqué nañ ko ci Koungheul, fekk nañ Pastef attaqué leen ñu ginnaaw bu ñu nekkee ci dëy ca Mbàkke. Déggoo benn yoon bu ñu ne la Pastef attaqué na benn parti, mais moom la ñuy song, te pourtant ñi koy song ñépp moo leen ëpp doole. Ñu attaqué ko ñetti yoon ci campagne. Parti au pouvoir di wax chaque jour ministre de l'intérieur na jël responsabilité am, Na def li mu war a def parce que dafa war a kii taxaw comme opposition. Nga gis ne utiliser wul benn yoon li nga xamante ni bi ñoom opposition yi moom la ñuy xëy di ko jiiñ Pastef fu ñu toll, waaye li ñuy gis méngoo wut ak li nga xam ne moom lañ leen di jiiñ. Dégguñu benn yoon boo xamante ni bi Ousmane Sonko wax na ni ministre de l'Intérieur jógal ci lii, demal def lii, demal def laa, demal def lële. Gisoo leen ko benn yoon. Et pourtant ñi ngi dal ci seen kaw saa su ne. Ñeneen ñi nga xamante ni bi ñi ngi yor caravane yoo xamante ni bi daanaka ay nit bari wuñ ca, ñoom ñooy wëlbatiku di dal ci kaw ñi nga xamante ni bi tey li ñuy drainer ci mbooloo kenn mu la, parce que bu fekkoon ne Pastef mooy song moom musiba la. Ma ne ko yow da nga war a saluer yëf yi, xool ni ah wax dëgg fa Yàlla de lu mel ni mosuñu koo gis. PDS bi Ablaye Wade nekkee ci nguur gi dañ doon yaataa yumbe. PS bi Abdou Diouf nekkee ci nguur gi dañ doon yaataa yumbe. Ba Ablaye Wade fii la taxaw, luñ ci dóor fayu leen, luñ ci def def leen lii, loolu yépp Ablaye yàgg na ko taxaw di wax. PDS bi mu nekkee ci nguur gi doon teg fitna, kenn teg ko fitna, moom moo doon teg fitna. APR bi mu nekkee ci nguur gi moo doon tegee fitna. Tey Pastef ñoo nekk ci nguur gi, ñoom la ñuy teg fitna. Il faut xool ci angle boobu. Lii mu wax nag, man dama jàpp ni day wane ni rek utiliser wut moyen d'état, contrairement ak tuuma yi nga xamante ni bii ñu ngi koy yëkkati di ko teg ci seen ndodd. Doxalee wuñu noonu, utiliser wuñ moyen état, te mënoon nañ ko def comme ni ko seen moroom daan defee, mais defuñu ko. Loolu moo lay wan ne la ñii ak ñi fi nekkoon woroo nañ, ñi ngi mel ni guddeeg bëccëg. Donc waxul kenn ne la jógal dem leen dal ci kaw diw, waaye dana leen dajaloo leen, doon leen benn, bu leen tooñ, bu leen saaga, waaye ku leen xusi xusi leen ko. Lii la wax. Lii lan moo ciy ñàkk jàmm? Man kay bu ma la rombee xusi woo ma, duma la xusi. Nekkal ci li nga nekk, ma nekk ci li ma nekk. Donc il faut que ñu delloo ci xel yi te xam ni politique askan wi ñooy joxe. Ñépp dañoo génn di laaj askan wi. Amul kenn ku war a taxaw ne fii man maa ko moom, kenn du fi dugg. Loolu warul am ci wàllu politique. Ku ne fu ne nga war a ne, fu ne nga war a wër, dem fu la neex ci réew mi, dagaan baatu askan bi. Le 17 sénégalais yi daal dee voté, ka ñu jox majorité ñu ne kii moo jox majorité, ña ca des tàcc ko. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg. Waaye topp ay nit fi mu toll nii tey, bi campagne bi commencé ba nëgëni, blessé yi nga ci dégg yépp waa Pastef la. Attaqué nañ leen, yàq nañ seeni kii, daanaka ñoom rek ngay dégg ni def nañ leen ay kii, te ñoo ëpp doole nag ci réew mi. Lu ëpp nag tuuru. Donc nañu delloo si waat xel yi.